Auzu billahi min alsheytaani irajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalla wasallama ala sayidina Muhammadin wa ala Ali sayidina Muhammadin wa ala ahli beytihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki jullit yépp, bokki taalibi yi ci biir jullit yépp, ñoo ngi leen di nuyu, di ziyaare ñëpp, di balu ñëpp xaq, di nuyu Sëriñ Abdou Samad Mbàkke bu Seex Suhayb, di ko ziyaar bu baax a baax, di ko ñaanal, di sakku ci moom ñaan. Mu mel ne Sëriñ Abdou Lahad, li nga wax ne bi xew-xew bu rëy bi te bette xewe ba léegi danga déggul ma wàccee kàdduy seede wala kàdduy njaal. Mu mel ne Yàlla tabaraka wa taala dafa dogal nu luum, danoo luum ndax rëyug mbir mi ak betteeg mbir mi. Dëgg la, lu rëy la, ndax ki mu dal ci kawam, ki mu wàcc ci kawam moo tol noonu ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, rawatina ci ëttu Cheikhul Xadim. Waxtu yi mu ko defee itam ak ni mu ko defee mooy bette gi. Ne gëm nañ ñun ñëpp li Yàlla wax ne dee moom ci mbetteel rek lay dikk, waaye dikkee nanu moom ci mbetteel ci biir mbetteel. Kon loolu bokk na ci li téye sunu làmmiñ. Xanaa damay wax rek, kon jooy na ñëpp, jooy na ñëpp rek, jooy yoo xam ne maa ngi koy teg ci yonent boo xam ne alxaadi ma Jaxate Kala yónnee woon na ko ci Cheikhul Xadim, wala mu dikk ko ci Cheikhul Xadim. Bi nga xamee ne alxaadi ma Jaxate Kala xalaat na, settantal, labbali xolam ak xelam ci àdduna diggante asamaan ak suuf, gis gaa yu baax yi fi nekkoon, sappe woon, doon njariñ ci kaw suufa sunu borom si, asamaan si di leen tiim, ñuy niitoo leeru jant bi ak weer wi, di xettali bind yi fi, di leen suqali, di jox sunu boroom tabaraka wa taala li mu yayoote yelloo ko ci ak njaamu kem seen kattan, doonoon ay làmp yuy leeral lëndëm lëndëmi jamono. Mi nga xamee ne settantal nañu ci bare bari nekk ci biir suuf, xolam fuddu, rangoñam tuuru, mu ne naa laaj Seexul Xadiim ndax man ñii may bis bisi di leen jooy, ndax jooy war, jooy leen war na wala warut. Ci la jële xalimaam bind wala tàmbali benn taiya, njëlbeenu xasida ga di bayit wu jëkk moom la bind. Loolu lan fekk ci biir Minanul Baaxil Xadim fii siirati Seexul Xadim bu si Ahmadul Bachir, mooy xoqal bukaau ala saadaatin amwaati tabkil araadi alayhim kasamawaati. Moom la jox Cheikhul Xadim. Bu fekkee dégg naa wax ji, ndax daf ko wax ne ko ndax jooy war na, ndax jooy yell na, ndax jooy jaadu na ay sang yoo xam ne fàddu nañu te asamaan si ak suuf si di leen jooy, ndax jooy leen yay war na wala yey na. Cheikhul Xadim radiallahu anhu dëggalal ko waxam jooje, tàmbale moom it di tuuru ca xasida ga, tàmbale tontu la ci abki alayhim wa arju fil bukaai gadan ridwana man fihi qaabu bil xalawaati. Ne ko maa ngi barkeelu man Ahmadul Xadim ci jooy sang yooyu ngay wax, te jooy yi ma leen di jooy maa ngi ci yaakaar ngërëmal sunu boroom tabaraka wa taala ëllëg. Kon nu it foofu rek la ñu jëmale sunu xol di jooy, sunu bët di bis bisi, jamono ji lëndëm, wéetaayu xol tabbi bindiif yi, ëtt yi wéet, tant yi wéet, bokk yépp wéet. Mu mel ne buñ delloo ca xew-xew bu rëy ba xewoon njaareem bi Seexul Xadim ne bërit dëkkaale ji ak sunu boroom tabaraka wa taala, ba ko Seex Muusaa Ka di martial Te tàmbalee woon ko ci àllarba jëm fi ne bërit di niti fan ci tam xarit naw ku nekk ne gërit neexoon keroog ma ne xoret. Buñ delloo foofa day mel ne buñ càmbaree xasida googu dañ ciy gis lu bare bari loo xam ne dafa noo dalaat ci dëddug Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Salih radiallahu anhu. Muy jëmm joo xam ne sunu boroom tabaraka wa taala moo ko defaral boppam, tàggatal ko boppam, taxawalal ko boppam, dëgëralal ko boppam. Mu dooroon ku doyloo Cheikhul Xadim. Loolu ma ko waxee waxit lay doon, ñëpp wax nañ ko te ñëpp xam nañ ko. Doon ku gëm Sëñ Tuubaa te bëgg ko, jeexoon takk ci Cheikhul Xadim. Xam ngeen ne kàddu yooyu nga xam ne moom la sëriñ Abdou Samad wax ne moom la sëriñ bi mujj a wax, lu doyo doy kéemaan la, lu doyo doy kéemaan la. Kon nag sunu borom tabaaraka wa taala jëfandikoo coobareem ci moom, ni ma ko waxee, mu bàyyi fi wéetaay ci xol yi ak ci xel yi ak ci ëtt yi. Moo ku nuy màndalati ci maru cofeel, maru xundooñ wi nga xam ne mar nañ ko Seexul Xadim, ku nuy màndalati banu mandi ci kàddu yu neex yu tegaloo yooyu nga xam ne dafa boole fasaxatul lisaan ak jekku maxaarijal xuruuf, te buy wax doo bëgg mukk mu bàyyi. Moo fu nuy gisee ti jëmm joo xam ne bu toogeeg bindi fii ba war a def discours ba muy def, du yor xalima, du yor këyit, day teen rek muy sotteeku, mu indi ko ci yaxu arab bam jeex tàkk, mu delluwaat gannaaw jël ko ci olof, indiwaat ko xarfan bi xarfin, te xaraf du ca yokku, xaraf du ca wàññeeku, baat du ca yokku, baat du ca wàññeeku. Ma fu nuy jëleeti ku doyoon ay way juram ya nga xam ne ñoo ko meññi ak way juram yamu jamonoon teel, moo xam ñu ne ci yeneen turux yi, koo xam ne xanaa duñu fàtte mukk digganteem ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ci yonent bi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké yónni woon na ko ca Irak, ci invitation ba ñu invité woon Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, mu def ko muy bopp yoon wa, jël yeneen kilifa boole koog moom. Dañ ci tudd ku mel ne Sëriñ Sam Mbay, Alxaaji Jili Mbay, Alxaaji Njuga Kebe ak ñeneen ñu dul ñoom. Te mu def fa discours bu rëy ba mu fa des ba léegi mu des ci nopp yi ak xel ya xol yi. Xanaa duñu fàtte barke Dembo Njaay bim teewee Istanbul, jataay bu rëy ba fa amoon, wax ju rëy jëm fa wax, ni nga xamee ne noonu la ubbeewaat xol yi ak xel yi ci sopp Sëñ Tuba ak topp ko. Xanaa duñu fàtte mukk keroog bi président Sékou Touré ñëwee Touba, taxawaay bi ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké joxoon mu taxawe ko. Mu yëmu joo xam ne yaakaar naa ne nii nga xam ne noonu laa waxee mu demee nekk Cheikh Abdoul Ahad mi ko yar ginnaaw bi mu jógee ci loxoy Cheikh Souhaïbou Mbacké mi ko xamal, jaar fa mu jaar ca njaareem ni mu ko waxee ca sëriñ Ahmad sëriñ ma dem ba ni mu dellu siwaatee nekk ci loxoy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Lu fi mat a defar defar na ko, lu fi mat a wax wax na ko, yàqu fi dara te defar na lépp. Mu jëmu joo xam ne di su ko fàtte mukk, bàyyi na fi jeexit yoo xam ne ba saa di taxaw dafay des, ku lamb daj ko, ku déglu déglu ko, ku déglu dégg ko, ku banamte ko mu xeeñ la. Muy jëmm joo xam ne sun boroom daf ko def mu mel ne jantub digg njolloor ci biir yoon wi nga xam ne ci la nekk, ci dëkk bi mu ne, nga xam ne ku ami bët tey gis da nga gis jant bi, ku amuti bët te amuk yëg da nga yëg tàngooru jant bi ci sa maaru jë ba mu wóore ne jant am na ci àdduna. Kon noo ngi koy jaale sëriñ Abdou Samad Mbakke, xaritam, wëllëreem, sëriñam, soppeem, waxtandoom, léppam. Buñ ko jaalee rek jaale nañ ko yoonu murit wépp. Ginnaaw buñ jiitalee ci njaal mi nag ki nga xam ne mooy kilifa kilifa yi de Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, yal na Yàlla yàggal ko te dëgëral ko ci barke Cheikhul Xadim. Kon wax ci moom day jafe ci nun ku tool ku mel ne nun, ci taqug làmmiñ ak dëngug làmmiñ ak ñàkkuk xam, waaye nag loo xam ne danga ko dund di jàkkaarloog jëmm ja. Ndeysaan, maa ngi fàttaliku guddi gu ma fa sëriñ Moustapha mu Cheikh Massamba yónnee, ñu toog toogaay bu yàgg, wax ju doy kéemaan, wax ju doy kéemaan, wax ju doy kéemaan, wallahi alazim, muy jëmm ju doy kéemaan. Yàlla na Yàlla fayal na ko ci barke Cheikhul Khadim. Kon xanaa rek sëñ Abdou Lahad loolu lañ ci doon jéem di ko joxe nu it, mi sunum jaal di sunu seede, donte seede sax matut na mu war a mate, waaye rek yàlla na Yàlla Yéegal ko ci barsàqu sayyiduna Muhammad, mu xëppee ci peggu Xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke way juru mu tedd ba Cheikh Salih Mbacké. Seen mbokk la woon Assane Fall Xaadimul Xadim fi kër Cheikh Massamba Mbacké. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalla wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa ala ahli baytihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki jullit yépp, bokki taalibi yi ci biir jullit yépp, ñoo ngi leen di nuyu, di ziyaare ñëpp, di balu ñëpp xaq, di nuyu Serigne Abdou Samad Mbacke bu Cheikh Chouaib, di ko ziyaar bu baax a baax, di ko ñaanal, di sakku ci moom ñaan. Mu mel ne Serigne Abdou Lahad, li nga wax ne bi xew-xew bu rëy bi te bette xewe ba léegi danga déggul ma wàccee kàdduy seede wala kàdduy njaal. Mu mel ne Yàlla tabaraka wa taala dafa dogal nu luum, danoo luum ndax rëyug mbir.